الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Suratul Muminuun makkiyatun. Loolu waxi mufassiroona yépp la. 100 aaya ngi ci ak 18. Saar wi ci imaan lay wax, li ko dalee ci njëlbéen gi ba fu muy jeex, day leeral kan moo dib julit, nan la war a mel. Dana ci dugal nag tegtalu imaan, di ko tegtalee ci biir doomu aadama ak ci kawnu bi yépp. Dana ci dugalit nettali yeneeni yonente yi ñu yónni woon. Gannaaw ga mu waxee jikkoy julit ak yéeféer nu muy mel ak seeni jëf. Gannaaw ga mu wax ci melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Ma ngay jeexee ci ay tawjihaat yu muy jubale yonente bi ak benn mashhad ci mashahid yawm alqiyaama. Moom la saar wi di wax. Omar ibn al-Khattab nee na bu Jibril ñëwaal di indi wax yi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañuy dégg lu mel ni paamu yemba boo xam ne dafay yëngatu te duñu gis ñoom jëmm ja. Mu ne benn bés ñu toog ba yàgg rek, ñu gis kanamu yonent bi soppeeku, mu ñaq, ñu dégg benn yëngu bu mel ni paamu yemb. Mu ne ab diir ñaq wi tàmbali di feri, ñu gis yonent bi jublu xibla, dal di yëkkati ñaari loxoom ne: allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa asirna wala tuasir alayna warda anna wardana. Ñu ne ko looy wax noonu? Toog toog rek naan Yàlla yaa nag ñu dolli bul ñu wàññi, yaa nag ñu teral bul ñu doyadil, yaa nag ñu gënal te bul jeexital kenn ci ñun te nga gërëm nu lu xew. Mu ne wàccee nañ ci man 10 aaya yoo xam ne ku def li mu wax rek du gaal jan. Loolu nag ci laa sant Yàlla di ko ñaan ñaan googu. Loolu mooy li ko dalee ci bopp saar wi ba ci ulaykumul waarisuun alladina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun. Kon mel na ni bu ñu doon définir di leeral kan moo di jullit, kon saar wi moom moo ci tontu. Ak it ku nekk jullit nekk mu'min dëgg nag lan moo lay xaar. Loolu lay wax ne qad aflaxa texe na al mu'minuun jullit ña, mooy ña am imaan. Nun mu'min ak muslim ci sunu làkk daanaka xaw la teqalikoo, waaye am nag teqalikoo. Ki du dugg ci lislaam rek kooku muslim la, kii am nag melokaan wi mu nar a wax si kooku mooy nekk mu'min. Kon mel na ni ñan ñooy mu'min? Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne hum ñoom xaashi'uuna way toroxlu lañu fi salaatihim seen ak julli. Waxuma ne mooy ñey julli rek, waaye dama nañ mooy ñi nga xam ne suñuy julli, julli ga dafay ànd ak toroxlu. Loolu benn melokaan la. Ñaareel ba, walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom mu'riduuna way dëddu lañu ani laxwi walis fo ak mbosóor. Mooy ñi nga xam ne duñ seetaan fo, seen yoon nekku ca, buñ ko romboo sax dañuy dëddu. Ñaara ngoog. Ñetteel ba, walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom li zakaati ci azaka faa'iluun way def lañ ko. Mooy ñi nga xam ne azaka yi seen alal dañ koy génne te jublu ci jëmmu Yàlla. Ñeenteel ba, walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom xaafiduuna way wattu lañu li furujihim ci seeni pëy, ba duñu ko def fi nga xam ne daganul. Juróomeel ba ma nga ca kanam, waaye dugal na fi jumla i'tiradiya. Su.
Su fekkoon du alquran xanaa di arab noonu lañ koy tuddee, waaye ndem téere bi la moom doo mën a wax ne jumla i'tiradiya la, waaye danga ko mën a xam ci maanaam. Ndax ñi wattu seen pëy su ci yemee dañuy yaakaar ne wattu ko faw rek la ba duñ ko def fenn. Moo tax mu dugal ci ne illa ala azwajihim, lu mooy ca seen jabar ya, aw ma malakat, wala la moom na ko aymaanuhum seeni ndeyjoor, fa innahum ñi ko yemalee foofu dey xayru malumin, duhuñu ñu ñuy yedd de. Wante fa man ibtaxaa, ku sàkku na ci pëy wara zalika, bu mooy ma malakat aymaanukum ak azwaajukum, bu romboo ñooña, fa ulaayika ñooñu nag hum ñoom ala aduun, ñooñu nag ñoo jéggi dayo. Beneen melokaan ba moo di juróomeel ba, mooy walladina ñi nga xam ne hum ñoom li amaanaatihim seeni kóolëre wa ahdihim ak seen kóolëre raaxuuna way sàmm lañu ko. Mooy ñi nga xam ne duñu wor, duñu wuruj, dañuy sàmm kóolëre. Melokaanu juróom benneel bi mooy walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom yuxaafizuuna dañuy wattu ala salawaatihim ci seen julli. Julli yitteel na ko ndax ñaari yoon la ko wax ci aaya bi, waaye boo ko seetloo yoon wu jëkk wi mu ngi aju ci jëmmi aji julli ja, yoonu ñaareel wi mu ngi aju ca temps ba. Bale dafa bëgg booy julli mu ànd ak xusuu ak xuduu. Bi lim ci jublu mooy nga def charte ya te sàmm waxtu wa ba du la faat ngay këpp këppal di fay. Mu ngi mel ni kii bu fekkee sàmmoo waxtu wi, buy suba da ngay nelaw rek daa iman, balaa ngaa jóg jant bi dana fenk rek nga fay, wala boog takkusaan jeeg timis jeeg gee gi yëpp te nga ñëwee ci guddi gi rek nga boole ko fay, da ngay yaakaar ne yaa ngi def dara. Waaye soo amoon tey sa soxna mu nangul la lool, loo bëgg mu def ko, waaye nag su xëyee rek dafay njaxlaf lool, togg ndékki li, togg añ bi, togg reer bi, nga yeewu rek mu ne najaay añ baa ngi, ndékki laa ngi, reer la, reer baa ngi. Xam nga ne du baax. Loolooy nga boole yépp rek ba guddi rek nga jóoral ko Yàlla, yaakaar ne yaa ngi def dara. Moo tax mu baamtu at ko ne walladina hum ala salawatihim yuxaafizuun, dañu koy wattu ba di ko def ci waxtoom ya. Ulaayika ñooñu hum ñoom alwaarisuun, ñii meloo melokaan yooyu ñooy ñi nar a doon na aljanna ja, alladina ñi nga xam ne yarisuun danañu doon na alfirdaws, aljanna ji tudda firdaws, hum ñoom xaaliduuna way beelu lañu, way sax lañu fiyaa ci aljanna jooju. Kon melokaan yaa ngoog, bu ñu fi jógee ku ne na nga natt sa bopp seet, boo xam boo melut noonu nga xam ne bokkuloo. Bàyyi na loolu, waaye bàyyeegul imaan, ma ngi ci nuñ war a gëmee Yàlla mi nga xam ne moo am kàttan te xarala. Te loola bu doomu aadama seetloo boppam dana ci mën a gëmee Yàlla, xam ne Yàlla am na kàttan lu yelloog ñu war ko gëm comme Yàlla. Loolu lay wax ne wala qad xalaqnaa, bind nañu al insaana nit, bind nañu nit min sulalatin ci lu ñu génnee min tinin ci ban, ci biir ban bi lañ ko seggee génnee ko. Ban boobu jàngoon nañ ci gannaaw ne ban bu ñuul la, min xama masnuun, ban boobu ci lañu ko bindee. Loola nag mooy nit ku jëkk ka muy aadam, moom la Yàlla tabaxoon ci ban boobu. Buur nag ne suma jaal naahu, topp nag ñu mujjal ko moom nit ku mujj ki, nutfatan moom ñu bind ko ci toqant, fi qaraarin mu nekk ci saxuwaay, makkinin boo xam ne bu ñu nuggal la. Nit ku jëkk ki muy aadam mu ngi bàyyee ko ci ban, muy suuf. Waaye ku muy aadama nag ak Xawa, yow sax sosu mu ngi bàyyee ko ci nutfa, muy benn toqant. Toqant boobu man Yàlla man rek Maa koy sàmm ci saxuwaay boobu. Saxuwaay boobu ñu nuggalit, man Yàlla maa ko def. Su ma neexoon mu tàng ba toqent bu fa dem dee, waaye su ma neexoon mu sedd ba toqent du fa mën a nekk. Waaye def naa ko ci melokaan woo xam ne xaraar makiin la, ba dara du fa dem. Ba bu ko jigéen ki bu lekkee, lekk gi du fa dem, bu naanee, naanu nga du fa dem, ndax moom dafa nekk xaraar makiin. Mu ne man mi kon yelloo naa ñu xam sama gëdd. Su ma xalaq naa, yemunu fa nag. Su ma xalaq naa, topp nu bind anut fata, toqent boobale, nu bind ko alaqatan. Alaqa, mag ñi dañ ko daan wax aw suux wala aw lumb. Loola mujj na indi discussion bu bari diggante al ulama ak ñi nga xam ne ñooy mufassiruna yi. Ba ci at yu yàggut, docteur Maurice Bucaille ñëw na fi daaw jéeg, dal di ne gaa yi dañ daan juum naan Yàlla bu bindee doomu aadama dakaa def benn toqant, gannaaw ga mu def ko benn lumb muy alaq. Mu ne déedéet, duur lumb, dakaa def loo xam ne dafay accroché wu, di accroché wu ci jiddaar bi, ci nga xam ne mooy yaxu digg gannaaw ku jigéen ki, am na fu mu fiy lonkee, noonu la. Waaye duwul ne rek dafa nekk lumb. Ba mu ko waxee rek, ulama yi ne ko waaye Alquran dafa yaatu, kalimatu alaqa luy accroché wu lay tekki, duwul ne lumb simple, mais lumb wuy accroché wu, ndax looluy alaqa. Kon Alquran la mu waxoon ba tey soppeekuwut. Ña déggoon, ña dégg gutoon, seen dégg yi door a ñëw. Yéen ulama yi toppatoo, yéen gynécologie yi, yéenay door a xam ne alaqa boobu dafay accroché wu fenn, waaye Alquran waxoon na bu yàgg ne alaqa def nañ nutfa bi mu nekk alaqa, muy luy aju fenn. Fa xalaq naa, ñu bind al alaqata, lumba woowule doon den doon lonke fenn di fa lang, ñu bind ko mu nekk mudghatan, di aw suux nag, nekk yàpp. Fa xalaq naa, ñun Yàlla noo bind al mudghata,